Mu nekk jege njaale Farba Ngom, moom gis ngeen ko, am na loo xam ne subir na ko sax si kaso bi. Ay ca ñu daal di koy bàyyi mu présenté.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen ñaan Yàlla jàmm, di nuyu journalistes yi ma fekk yëpp ak site internet yi nga xam ne teew nañ fi, jël seen micro joxe ko pour ñu génnee suñu xalaat ci li nga xam ne moo xew ci réew mi. Di nuyu sama grand frère Djiby Ndiaye bi nga xam ne moom la àndal, di nuyu tous les influenceurs, di sant journalistes yi ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom ngeen di def. Tey nag li ñu fi indi mooy suñu camarade de parti di Pape Malick Ndour, moom la ñu woo si pour mu ñëw uyu si fii. Kon tey su fekkee dañ ko woo pour mu ñëw uyu si, demuñu ànd ci conférence de presse. Man may yore communication wu honorable député Marius Sagna, di coordonner sa plateforme de communication. Tey su fekkee mu ngi ci biir lieu de détention yi, te bi mu nekkee ci biir Pape Malick Ndour nekkoon na ci biti di ko jàppale, tey suñu woowee Pape Malick Ndour damay ñëw taxawu ko en tant que camarade de parti, en tant que notre frère de parti, en tant que ki jiite suñu cadre parti quoi. Lii am ci réew mi nag, sénégalais yi teg nañ seen bopp quoi. Jàpp naa ne dossier bi ñu indi teg ko tey, li gënoon a yomb mooy nga abrogé loi d'amnistie. Mënuñu ne tey li ma dégg ñu ne Diomaye am na non-lieu, Sonko am na non-lieu, ba pare nga bëgg ne ëmët yi fi amoon dañ koy jël toppaat ko. Man d'accord naa nañu, man loi amnistie ku xam samay defoon naa ay émission bi ko Macky Sall di def ne man d'accord ma ci loi amnistie. Li ma d'accord mooy li am ci réew mi nañ situer ay responsabilité, kenn ku ne la nga ci waroon a def nga def. Loolu man bi may nekk pouvoir laa ko wax. Émission laa ci def, vidéo yaa ngi ci internet bi, man musuma d'accord ci loi amnistie. Parce que ma d'accord ne bu fekkente ne Adji Sarr dafa convoqué Ousmane Sonko ñuy ñaari civil, li war mooy Ousmane Sonko dem uy ji ñu àtte ko, bu Adji Sarr nekk ci dëgg ñu jox ko, bu Ousmane Sonko nekk ci dëgg ñu jox ko. Su tuumaalee Mame Mbaye Niang na dem uy ji, bu fekkee Mame Mbaye Niang moo ne ci dëgg ñu jox ko, bu fekkee moom moo nekk ci dëgg ñu jox ko. Mais gis nañ ne moom moo def appel à insurrection, daan ne dañ maa bëgg a faagaagal, te Macky Sall moomut Sweet Beauté, yabalewul Sweet Beauté, newul kenn dem Sweet Beauté. Kon tey jii bu ñu dellu si waatee mu amoon problème yooyu ci kaw, mu def ay appel à insurrection, la mot de trop wax na ko fi, nañ def Macky Sall comme Samuel Doe, réew mi xale yi génn taal ko ndax victimisation boo xam ne Ousmane Sonko victime na ko ci ko xale yi. Kon balaa ñoo doo woon Pape Malick Ndour, dañoo war a dem abroger loi amnistie ba mu jeex takk, jël waa Pastef delluwaat ci biir kaso bi. Diomaye daa waxoon ne Macky Sall dañ koy dagg teel lii ba mu ñoo jox ko mu lekk, da ko bindoon ci poste, ñu jàpp ko yóbbu ko ci biir kaso bi, ñu jël armée bi dénk leen nguur gi, jàpp Diomaye delloo kaso. Ousmane Sonko mi premier ministre ñu jàpp ko delloo ko kaso, jàpp waa Pastef gépp delloowaat ci kaso. Tegaat enquête yi nag, cité responsabilité ñëpp, ku def boo bokkee APR ñu jàppale ko, bokk Pastef ñu jàppale, loolooy dëgg. Mais mënoon na yow da ngaa defoon appel à insurrection bi nga demee ci Sweet Beauté nga dem génn def appel à insurrection. Ñoom xeexuñu woon ceeb bu seer, xeexuñu woon diwlin gu seer. Li waraloon fii damaa bëgg ñu delluwaat ca cëslaayu wax ja. Fii Ousmane Sonko mosu fee xeeb ceeb bu seer wala diwlin gu seer. Li fi indi Amady moom moo demoon Sweet Beauté, moo waxal Mame Mbaye Niang lu amut. Li tax muy rey boppam nag bay boobu noppalu. Rabat d'arrêt da koo daan, man mi dañ maa condamné 6 mois ferme, ma dem tëdd ko ci biir kaso bi, ñu amende ma, du man éligible ma 2029. Moom rabat d'arrêt ba da koo daan, éligible 2029, na fay ji Mame Mbaye Niang 200 millions te xam ne du nekk candidat. Pape Malick Ndour nag li tax ñu acharné wu ci moom, Ousmane Sonko déclaré na fi ay dette cachée. Dette cachée mënu la am. Dette intérieure la jël ak dette extérieure jaxase ko. Maanaam ñàkk a jàngam un yow inspecteur des impôts boo xam ne Macky Sall da laa fekkoon nga torox bay bëgg a dee. Tous les inspecteurs des impôts 300 000 lañ doon fayee ko. Macky Sall moo jël seen salaire en 2013 yóbbu ko ba 600 000, defal leen ay avantages. Ñooñu nga xam ne Macky Sall ñoo leen defar, ñoo ñëw amuñu benn expérience de l'État, ñu jàkkaarloog Sénégalais yi déclaré fi un dette cachée. Dette cachée mënul nekk, dafa am dette intérieure ak dette extérieure. Dette extérieure de 16 000 milliards lañ am, am dette intérieure de 2 000 milliards. Léegi boo demee ne yow tey boo ñëwoon ci sa biir kër dem génn ci mbedd mi abbu fa 4000, ñëw ci sa biir kër abbu fa 2000 muy 6000, nga génnaat ci mbedd bi ne 6000 laa leen amaloon, dañ naa la yow bi nga fi ñëwee ci mbedd mi 2000 nga ñu amel. Léegi nag Pape Malick Ndour ak cadre APR yi ak suñu ministre yi nekkoon suñu ministre des finances defal nañ rapport bi contre rapport exi seen rapport bi ñu ne dette cachée. Dañoo defoon dañuy jaar aéroport ñu jàpp ñu, ñu yónnee ko président Macky Sall par PDF. Président Macky Sall tiré ko, kase ko, jébbal ko FMI. Ba tey ji Aïssata Tall Sall mi nekkoon suñu biir gouvernement ma nga ñu yóbbu FMI ak Banque mondiale mu nekk fa di liggéey. Ma xamal nag FMI ak Banque mondiale, sénégalais nañ xam ne FMI ak Banque mondiale nekk ñu structure bu mën a lebale xaalis bu mën a tabax dëkk. FMI ak Banque mondiale dañoo mel ne ab dëkk nga dëkk ci, tuxu si sañ ci kër, chef de village bi ak imam bi ne ko jub nga. Daa mel ne FMI mooy chef de village, daa mel ne Banque mondiale mooy imam bi. Suñ ne yow mi ko jub nga, sa signaux dafay vert. Léegi dëkk bi koo fa génn boo manqué leb ko dépense dana lebal, parce que ñi jiite dëkk bi muy ki gën a ragal Yàlla di imam bi ak ki ñu dénk chef de village moo dem. Noonu la FMI mel. FMI boo bëggee dette d'investissement, sa signaux day nekk signaux vert bu baax, nga dem jël say investissement dem présenté ko. Investissement li ñu fa dette d'investissement du da ngay dem leb ay milliards, da ngay dem club des investisseurs teg ko, teg sa nombre de kilomètres linéaires yi nga bëgg autoroute à péage, nombre de kilomètres TGV yi nga bëgg, nombre de kilomètres piste de production yi nga bëgg, nombre de villages électrifiés yi nga bëgg.
Nombre de lycée yi nga bëgg, nombre de collège, nombre de hôpital. Am na ay bailleurs de fonds yoo xam ne loolu la ñuy lebale. Nga teg ko, teg say conditions ak say dem, ñoom ñu ñëw di la proposer. Ku la ci proposer lu gën a yomb nga accepté ko. Bu ñu ko day calculer ba ci la banque yi di doo ko financé loolu. Bu ko defee entreprise yi bu ñëwee di exécuter marché yi, banque centrale la xaalis bi di jaaw ñu fay. Moo tax kenn mënta détourner ñaari dërëm état wu Sénégal.
Ok, mais dette cachée bi ngeen di wax, maanaam benn organe international bu sérieuse confirmé wul ne maanaam am bañuta am.
Non, xam nga dama ne la man dama laa wax ne maanaam ñoom dañoo jàpp sénégalais yi jànguñu, ñu ñëw ne dette cachée. Dañ ne la dette cachée amul, dette intérieure ak dette extérieure moo am. Indi nañ firnde yi. Xam nga mënoon ne yow 4000 cadres nga yor, ñu laaj la yow ay preuve ci dette cachée. Cheikh Diba bi nga xam ne moo fekkee woon Macky Sall ak Amine Lo, fekkee waat Sonko ak Diomaye, maanaam jafewu la lijjanti. Directeur du budget baa nga fa, Amine Lo ma nga fa, ñoom ci seen biir lañ nekkaat ñoom. Bu fekkoon sax dañoo raxasoon ña bokkoon APR ñëpp génne leen, mais ñun ki nekkoon suñu directeur de budget moo fa nekkaat ba tey. Léegi loolu ñu toog Ousmane Sonko ñu koy xaar pendant un an, FMI di ko xaar ak Banque mondiale, dañu këll-këllee di dem ak a ñëw, mais FMI doful. Parce que Ousmane Sonko la mu waxoon ci FMI, wax ko ci Banque mondiale, wax ko ci occidentaux yi, ñoom dofuñu, duñu dooleel seen noon. Parce que bi mu leen daan attaqué ci olof la ko daan wax, ñu jël intelligence artificielle di ko tekki ci olof, àdduna bi xam nañ kan mooy Ousmane Sonko. Loolu moo tax amuñu ci moom confiance, parce que buñ ko mayee doole, dama ne àdduna bi biñ daan toog di attaqué FMI, yéen ñëpp gis ngeen ko, ci wolof la ko daan wax, buy wax français du wax loolu. Ñu daan jël intelligence artificielle di ko teggi ba FMI xam ban posture la Ousmane Sonko am. Dàq na France, dem ci France di tuubaliwaat, ne woon FMI baaxul di defale dëkk, su déggee dëkk gërëm FMI mu dem. Tu ndax Touba tey mënuñu faa yóbbu ndox mi? Banque mondiale moo financé woon 214 millions pour ndox mu neex mi dem Touba ca jamonoy Mansour Faye. Waa Touba dem ne ndox mu neex mi nangam ak nangam, di tagg di xas bay xasaale sëñ Mountakha. Te Touba dama ne leen Tiwaawoon mës naan ci ndoxu Lac de Guiers bi di fay, man ab murit la, Njaasaan di ci naan, ñëpp ci naan. Ñu ne tey Touba day naan ci ndox mi di fay, ndox mi Lac de Guiers Sénégal gépp ko moom. Mais 1 mètre cube d'eau bi nga xam ne dañ ko doon jël di ko jaay à 240 francs, bo 240 francs lañ jaay. Te waa Touba ñu ngi jëndee ndox mu neex bidon bi jar 125 francs, 20 litres, 40 litres à 250 francs. Ndox ñoom yóbbu nañ fa, est-ce que yóbbu nañ fa?
Mais yóbbu nañ fa 3 milliards.
Yàlla ci buur bi tabaaraka wa taala, keroog bu Ousmane Sonko fekkee Macky Sall defar ay bassin de rétention ba Touba ndox mi dem, mu dem inauguré fa benn forage taw. Keroog ba Ousmane Sonko ne gis ngeen ko, ñun ay jàmbaar lañ, liggéey nañ, màggal ga ca ñoom Cheikh Thioro Mbacké doon def la organisé. Yàlla buur bi tabaaraka wa taala daa dégg, daa mel daa dégg Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko génne dëkk ba, daa taw ba Touba taa. Ousmane Sonko bi mu ñibbisi daa teggi. Barki démb bi ñu jàppee waa Touba sonn ci ndox mi ci inondation bi, ba ndox mi vert ba lu mësul am, ñuy def xel bañ a manqué ndox mi parce que respecté wuñu opération de curage bi avant hivernal ak pendant hivernal.
Ablaye, liñ dénk
Ñu bàyyi ba nga xam ne nawet bi jeex na, ñu dem di jëli ji ndox mi. Yàlla buur bi doful, moo gën a xam ñëpp, borom bët bu leew bi la, daa bàyyi bañ yóbbu seen 2 milliards et quelque wii de ba defee ne ndox mi jeex na, Yàlla tawaat ba Touba fu seen machine ya jaawoon mu taawaat, nañ levé waat benn 2 milliards yóbbuwaat ko foofu.
wàllum justice, Yacine Fall tey dem na visiter Rebeuss, nee na 3700 détenus ñoom ñoo fa nekk, waroon naa yeb lu toll si 800 détenus. Yow mi nga xamante ni nekkoon nga fa, est-ce que mën nga indi ay éclaircissement par rapport
Xam nga waxoon naa man Yacine Fall bi may génn man kon doolee ko na, ndax man bi may génn maa ngi fa bàyyi woon 3636. Dama ko waxoon ci internet bi, wax ko ci plateau yi, wax ko ci lépp. Comme Yacine Fall nee na 700 détenus moo fa nekk baax na, ji 3700 moo fa nekk baax na.
3700?
Rebeuss avant émeute yi Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye nekk fii di def ay appel ñu taal dëkk bi, 1800 détenus moo fa nekkoon. Bi émeute yi amee Rebeuss dem ba 3500 détenus. Cap Manuel la fa nekkoon mooy 150 détenus. Man may fay dem keroog nee ma Cap Manuel 300 détenus moo fa nekk, nit ñi ñi ngi paqueté Cap Manuel. Mais Rebeuss li fa yóbbu nit ñi mooy problème mu li am ci réew mi ak crise économique bi fi am. Am na ay entrepreneur ak ay homme d'affaires ak ay borom kenkaar yi yoo xam ne bâtiment yi ñu arrêté, état du Sénégal ameel 300 milliards secteur BTP bi. Loolu dafa indi fournisseurs yi doon fournir borom kenkaar yi ak borom industrie yi ñu am problème bañ porte plainte ci seen biir, ñu jàpp sénégalais yi bañ fees dell ci biir Rebeuss bi. Waa APR yi ñoo gën a tuuti ci ay homme d'affaires yu ne ci biir kaso bi ñu xam. Am na ñu fa nekk tëdd, xam nañu leen. Am na ñoo xam ne génn nañ ci kaso bi, dem naa seeti ji leen, nee nañ ñun bu ñu xamoon ne intellectuel lañ. Am na ñoo xam ne nee nañ seen i kenkaar yi, seen i oto kenkaar yi dañ ko daan abal waa Pastef yi nekk seen département yi ñu di ko campagne. Waaye suñu xamoon ne bu fi Macky Sall jógee lii da leen di dal, bañ leen jàpp di leen yóbbu ci biir kaso bi parce que secteur BT duñ leen fay, duñ ko def. Kaso yi nag conditions yi métti moo fa nekk, malgré ba fa Yacine Fall demee, bu dee ubbil nañ ko biir prison bi mu xool ko nam ko war a xoolee. Parce que tey jii man dañ ma dugal kaso, yóbbu ma paquetage, yóbbu ma chambre bi gën a métti ci kaso bi, bokk na ci mooy chambre 40, chambre in fa paaye nekk. Tëral ma, waaw, tëral ma, waaw, ma ne tëral ma, paqueté la ba ngay bëgg a dee. Fii ngeen toll nii di teg yéen wax tey, am na koo xam ne mu ngi biir Rebeuss, ma ne mu ngi biir Rebeuss, waaw, mu ngi biir Rebeuss.
Tey jii bu toogee ay tànkam ci dënnam lay nekk. Waaw, Pape Malick ñëw na, moom lañ doon soutenir, alhamdulilah. Kon ñu ngi leen jaajëf bu baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, comme fi ñuy àddoo ngay teewlu, daa mel ne que Pape Malick Ndour ñëw na. Balaa ñuy jël Pape Malick Ndour, réaction rek, sa première réaction. Djiby Ndiaye, sa première.